أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi déglu, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen tàllal sunu loxo xol ba fépp foo xam ne sunu jëmm mënu fa àgg, ñu saafonteeg yéen, ziyaar leen, ñaanal leen Yàlla subhaanahu wa taala, sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm ak sutura ak xéewal bi barakati nabillahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy jiital ci nuyoo yi sunu kilifa yu baax yi, sunu baay Cheikh Ahmad Tidiane Niang, Serigne Babacar Mbay ci kër Mbay Fall, Ceerno Ahmad Tidiane Tall ci baro bi Jekel. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla yokku leen wér, Yàlla wattu leen, sàmm leen, aar leen ak seen njaboot bi jaahi nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Way dawle yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, sunu sëriñ ba Ceerno Ahmed Muxtaar Baro, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ca moom ak mboolem néew jullit yi fu ñu mën a tëdd. Di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala ñu feebar nekk ci kër yi ak hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp bañ jóg delluwaat ci seeni activité ci barke Alquran. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Di nuyu waa diaspora bi, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala xéewal ak sutura ak mucc bi barakati Quran. Mbokk yi, ñëwati nañ ci altine bu jot. Ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala miñ may ñu fekkewaat altine comme niñ ko ko ñaane woon, noonu lañu ko mayaatee, incha Allahu taala. Nu ngi ñuyu ñëpp ñëpp ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Mbokk yi, ñëw nañ tey comme maanaam li ay di jàmbat. Waaw, comme fan yi dañoo jëm ci Tabaski, xel yépp ci la jublu, incha Allahu taala. Waaw, xam naa ñu bari ñu ngi xalaat ay xar ak yu mel noonu ak luy ànd ak moom, incha Allahu taala. Dinañ fi joxe ay yoo xam ne képp ku ko jëfandikoo, incha Allahu taala, di nga si gis sa bopp, di nga si sant Yàlla subhaanahu wa taala bu baax. Waaw, bu njëkk bi ñuy joxe mooy wa fadaynaahu bi zibhin azimin, wa fadaynaahu bi zibhin azimin. Waaw, képp koo xam ne bëgg nga xar, Yàlla yombalal la ko subhaanahu wa taala, yomb boo xam ne yomb bu gaaw la te du ànd ak coono. Da ngay jënd paaka bu bees tàq. Boo jëndee paaka bi, nga bind ci aaya bi ma wax, wa fadaynaahu bi zibhin azimin, nga bind ko ci benn yoon, nga denc paaka bi, incha Allahu taala. Nga dugalaat ko ci mbaram, fekk bu bees tàq la, nga denc ko, ngay zikar wa fadaynaahu bi zibhin azimin 1022. Kii moom yaakaar naa jafewul te lim bi bariwul. 1022 mooy 1002 te ak ñaar, 1022, 1022, 1022, moom nga koy zikar, incha Allah. Balaa 7 fan yi mat, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla dina la yombalal xar te dina la bettee xéewal goo jëndee xar, wala nit wommat xar ba sa buntu kër jox la ko, incha Allahu taala. Lépp lu ñu fi wax mu jarrab saxiix la, def nañ ko ba gis ko, wala ñu jox ko ay nit, du kenn, du ñaar, du ñett, bañ def ko ba gis ko. Bii daanaka at bu jot daan na ko joxe, incha Allah. Ba tey wa fadaynaahu bi zibhin azimin. Waaw, kooku boo jullee suba ba pare, nga zikar ko 308. 308 mooy razaqu. Boo jullee suba ba noppi sëlmal, nga jël sa kurus, def istixfaar 100, salaatul fatiha 12, nga def wa fadaynaahu bi zibhin azimin, wa fadaynaahu bi zibhin azimin 308, mooy 308, mooy jàpp razaqu, moom nga koy zikar. Bu fekkee wa fadaynaahu bi zibhin azim, adadam moom 1788 la, mooy 1788 mooy adadam, incha Allah. Kii boo ko liggéeyee 7 fan, Yàlla sunu Borom dina la yombalal xar, incha Allahu taala. Jafewul, yomb na.
Waaw, ba tey képp koo xam ne tamit maanaam kii moom secret la, maanaam ci béjjénu xarum tabaski, béjjén xarum tabaski. Waaw, incha allah, maanaam béjjénu xarum tabaski bi nga xam ne bu droite bi la, béjjén bu droite bi, bu fekkee jël nga ko nga def si saabu néew, incha allah, nga def si yatu silmaxa, da nga ci dagg tuuti nga dugal ko ci biir béjjén bi, ci bën bën ba nga koy roof, incha allah. Saabu néew, yatu silmaxa ak tàggu segal tuuti nga ciy jël roof ko ci biir ci bën bën ba, incha allah, nga saañee ko saabu bi. Waaw, nga lëmasee ko perkaal bu weex, nga suul ko sa kër. Wallahi lazim sàcc du fa duggati, wa ilaa yawmi din sàcc du duggati sa kër, incha allahu taala. Waaw, kii tamit ba tey ci wàllu xarum tabaski, ki nga xam ne bëgg nga xarum tabaski, Yàlla yombalal la ko, da ngay bind fatiha, fatiha juróom-ñaari fatiha lay doon nag. Fatiha boo bind da ngay bind astafurlah, fatiha boo bind ginnaaw aaya bu nekk fatiha ngay bind juróom-ñaari fatiha. Fatiha nag ginnaaw aaya bu nekk nga bind la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaasi walakinna aksara nnaasi laa ya'lamuuna. Waaw, fatiha bu nekk lii nga koy ngay dugal ci ginnaaw aaya bu nekk ba mu mat juróom-ñaari fatiha. La xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaasi walakinna aksara nnaasi laa ya'lamuuna. Nga wut kawaru xar kuy gu mat, kawar yi ngay dindi, dagg ci tuuti def ko saafara bi. Am na musallas bu muy àndal, musallas bi bu ñëwee day gën a saf, mais tamit teewut boo ko defee Yàlla sunu borom mën na la yombalal xar bu yow, incha allahu taala, incha allah. Ndax dañoo bëgg ñëpp am xar. Waaw, dañoo bëgg Yàlla may ñëpp xar, incha allahu taala, kenn bañ a sonn. Ndax tabaski moom bu jubsee rek njaboot yi dañuy sonn, waa dañuy jaaxle. Waaw, te lépp nag ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala la nekk. Moo tax ñu dellu ci alxuraan, ñu bëgg ñëpp ñi nga xam ni gëm nañ alxuraan, ay jullit lañ, ñu def lii ma leen wax. Képp ku ko def rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha allah, ak barke alxuraan, Yàlla subhaanahu wa taala dina la may xar. Waa xar boo xamante ni njaboot gi yëpp dinañ kontaan. Nga ñaanal Yàlla ma Yàlla nga fekkee waat déwén, incha allah, Yàlla yokk la. Ndax alxuraan moom képp koo xam ne téye nga ci rek, waaw, incha allahu taala, seen mbir yëpp day yemb, day baax. Te bu xew-xew yu mel ni jubsee doo tiit, doo jàq, doo jaaxle, ndax alxuraan a ngi fi, du jeex. Waaw, du jeex. Yàlla sax nee na lu muy joxe du jeex. Maa indakum yanfad wa maa indallaahi baaqin. Waaw, li nekk ci ñun mooy jeex, waaye li nekk fa Yàlla du jeex. Waaw, misaal yi nag bëri na, foo xool rek gis ko ci, nga xam ne kii ay mbiram du jeex, subhaanahu wa taala. Ba tey rek ci wàllu xarum tabaski, képp koo xam ni bëgg nga Yàlla sunu borom ci mbaaxam ak yërmandeem may la xarum tabaski, lii laa fi Qurayshin 141, bu fekkee mën nga ko bind moo gën. Waaw, nga di ko zikar tamit. 141 mooy jàpp daanu, daanu mooy maanaam kuy wala xar, xar boo xam ne xar bu mot la, incha allah. Lii laa fi Quraysin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazi ataamahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Moom ngay jàng 141 ginnaaw faatiya nag ak istixfaar ak salaatu ala nabi ñett wala 12, yaa xam, nga koy zikar 141. Bu fekkee mën nga ko bind tamit def ko saafara di sangu di zikar, incha allah. Bu soobee Yàlla, Yàlla dina la may xar wu gaaw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, te xar bu mat sëkk lay doon, wallahi laazim. Alxuraan lépp luñ ci wax rek dëgg la, gëm-gëm bi rek moo des, mais alxuraan buñ ko gëmoon ñëpp ci jàmm la ñu nekk, ci xéewal la ñu nekk, ci sutura la ñu nekk, ci salaam la ñu nekk, ci xel gu dal la ñu nekk, ndax alxuraan mooy lépp. Waaw, kii tamit ci deru xarum tabaski lay wax. Waaw, derum xarum tabaski moom sunu mag ñi dañ ko fonkoon, waaye léegi mu ngi commencé raaf, mu ngi commencé riir. Da nga daan dugg kër yi fekk der kilifa gi toog ci di ci julli di ci ñaan Yàlla, boo duggee ci jàkka yi fekk ko ci. Mais tamit gàllaaj la, gàllaaj gu baax la deru xarum tabaski. Waaw, dafa baax ci kër trop. Waaw, te incha allah boo ci loo ci ñaan Yàlla nga ciy julli, sunu borom dina ko nangu. Sunu mag ñi fonkoon nañ ko lool, waaye léegi moom dafa commencé réer. Te gàllaaju kër la, bépp kër goo xam ne nekk na ci kër googu jàmm moo fay am, coow du fa am, dal moo fay am, incha allah. Xam naa moom lépp lu jëm ci wàllu derum xarum tabaski depuis ci béjjén ya Bee jën ya, geen ga, kawar ya, ñaari waaye Yàlla ya, saakara ba, lépp dinañ ci def émission spéciale, ñu waxtaan ci incha Allahu taala. Waaw, kooku xam naa dañ koy jàppal bés, ñu des ci waxtaan incha Allah bu soobee Yàlla. Waaw, tey moom dañoo ñëw rek pour wax ak nit ñi, Yàlla yombaleen xar ak li ca aaju. Waaw, incha Allah. Te lii yii ma wax fi yëpp, képp koo xam ne def nga ko, Yàlla subhaanahu wa taala dina la may xar, xar ak lu raw xar. Donte nit mooy ñëw betteel xéewal bu rëy teg ko sa loxo, donte nit mooy womar xar ba sa kër jox la ko, moo xam moo xam moo xam ak Yàlla nu muy def ak yow, ndax yaa ko ñaan. Waaw, ku nekk ak nu muy def ak yow. Bu soobee Yàlla moom waxuma xar rek, mais xar moom lu ko raw di nga ko am incha Allah. Ba tey dama leen di yebal ngeen dem suratul Maryama. Suratul Maryama bari na ay aaya yoo xam ne dañ ko tanwin. Waaw, aaya yiñ tanwin bari na ci lool, waaye fii ngay tàmbale. Tanwin mooy ñaari maska. Waaw, fii ngay tàmbale: yaa abati inni qad jaani min al ilmi maalam yaatika fattabini ahdika siratan sawiyan. Sawiyan bii ngay bind kot sawiyan. Boo bindee bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin, amin. Incha Allah nga bind sawiyan, nga bind asiyan, kaana lirrahmani asiyan, waaye asiyan ngay bind. Aaya yi am ñaari maska ngay bind. Suratu Maryam bari na aaya yi am ñaari maska, mais fii ngay commencé: sawiyan, asiyan, waliyan, maliyan, xafiyan. Nii rek lay demee: saqiyan, nabiyan, aliyan, nabiyan. Wa naadaynaahu min jaanibi tuuril ayman wa qarrabnaahu najiyan, nabiyan mooy axaahu Xaaruna nabiyan. Wazkur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal waadi wa kaana rasulan nabiyan, inda rabbihi mardiyan, nabiyan, aliyan mooy wa rafaanaahu makaanan aliyan. Baat yi rek ngay bind. Nga bind wa bukkiyan mooy xarru sujjadan wa bukkiyan, sujjadan wa bukkiyan. Nii nga koy demee ba suura ba. Dañoo xaw a takku nag, dañoo xaw a takku nag. Fi mu yem mooy rikzan. Hal tuhissu minhum min ahadin, min ahadin bi doo ko bind, ñaari masque yi nga xam ne ci kaw rek lay nekk ngay bind. Aw tasma'u lahum rikzan, fii la yem incha Allah. Benn yoon, benn bu ne benn baat bu ne benn yoon nga koy bind. Nga def ko saafara, wut kawaru xar def ko ci, danga koy lakk nag, def ko ci, sangoo ko. Wallahi lazim, xar bu rëy ngay am, xar bu rëy. Koñ bi moom xam naa dinañ ne kii moom fu mu jëndee xaram. Waaw, li ñuy wax fii yëpp, lépp loo xam ne dañ ko wax, dañ ko def ba teg ci sunu bët, wala jox ko nit mu def ko, jox ko keneen mu def ko, bañ teg ci sunu bët, moo tax ñu sañ ko wax incha Allahu taala. Du fi jeex, bëri na, du xaaj du jeex, am na yeneen ak yeneen, mais daal dañ koy yemale fii, ñu tënk ko. Waaw, lu duuf si nag bi xaw jujul si cin bi. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu fekke waat altine biñ jëm. Ñu ngi nuyu Abdoulaye Ndour ki nekk ci wàllu xarala bi, ba bu ñu waxee sunu kàddu yi yemb, ñu defar ko ba mu rafet, ngeen mën ci jot. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala wér ak wérle ak sutura, Yàlla wattu ko, wattu njabootam ak mboolem ñuy déglu. Ñu ngi nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu soxna su baax, dama ko xawoon a fàtte, sama xarit, sama soppe, di soxna Mbeen ca kër Njaayloo, wala ñu koy wax Adel Kouadi. Maa ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.